Caam jaal ma ca ayra jaal ma neex maawa. Ma ne réew mi doo fi ñaaw, sama waa ji nga baax, bari valeur. Yaa ma njëkk a dem siin, munoon naa ñëw siin nga may xeex mbaa nga may xellu wala booy génn doo ma woo, waaye booy génn sama appel rek ngay xaar. Bu ma la woowul nga woo ma foone maa ngi dem marché bii, nëbboo ma sa dara. Nga baax, bari valeur, am personnalité. Maalawu ci réew mi benn rek ngay dégg muy maala mag ak maala su doo dégg maala gën, ndax sa waar yaa ngi koy bay, koo àndal dimbali nga ko, nga baax, bari valeur. Jaal bu ba jaal caam jaal ma ca ayra jaal ma neex maaw. Xam nga man nu ma la nawee, gore gi rek laa la nawee. Xam nga nu ma la nawee, baax gi rek laa la nawee, laa la nawee. Xam nga lu ma la nawee, jàmbaar gi rek laa la nawee. Man Maam Ndiaye, ku ma defal lu baax ma ko, boo ma defaloon lu bon xam nga ni man sama làmmiñ bi maa ko moom, damay toog fi yàq la wax la jànjaari Basta Njaay te dara du ko dindi ci àddina. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, jaal mu maye leen ma ko kër. Damaa nekk siin, xamuma fa kenn, di fa doog a dem. Sénégal gépp nag ñu ngi xaar suñu jote man ak yow. Dañoo foog ni tey la ñu ànd. Ba ñuy ànd maag yow amuñu dara, sa jikkooy sama jikko. Dangaa réew ba nëb, ma réew ba nëb, mën nañoo rayante fi ñu toog. Heure bu ñu àndee dañuy rayante, heure bu ñu àndee dañuy xulloo, dañuy xulloo ba ñu sipp, waaye dañuy àndaat. Ndax xam nga lu tax? Xolal giiroo koo yemali mbagg, dafa réew ma réew, parce que ba muy ñàkk maa ngi moom a àndoon, ñàkk yorul dërëm. Kaasu café da daan naan ma naan, bu naanee xaaj ma ne ko Fanta xaaj na, mu ne xaaj na, mu jox ma ma naan. Su ma naanee mu ne ma xaaj na, ma ne ko xaaj na, mu jox ma ma naan. Kon tey Yàlla def mu boole suñu wërsëg, ñu Yàlla may ñu ñu amandoo, ñuy ànd te Yàlla tax rek. Jote nag mënta ñàkk, rayante nañu fi, te bi ñu rayantee toppoo ma ci dara, maa la doon wax ay bal di la wax lu ma saf. Buñ la interroger ngeen ne kooku dafa dof, wéerul, sama xarit la, xëy na xelam moo gàtt, waaye kon yaa ma gën a gore di li ma lay wax chaque jour. Tey nag nga wan ni ma maa la gën a gorewaat deux fois. Ñu dem siin nga dalal ma, wan ma kër yu baax yi, danga maa jox ba jox ma carte fu may lekkee. Bu la neexoon danga naan ma fii da nga fiy fanne may lekk, nga ñëw ne ma maam, ma ne laa, nga ne ma bul jëndati lekk, nañ dem jënd ay gaz yu ndaw yu ñuy branché muy togg. Ñu dem nga jënd gaz, ma jënd gaz, bu ñu xëyee di rëggal, ngay rëggal sa hôtel, may rëggal sama hôtel. Barki Seydina Muhammad, nga nekk ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Réew mi nag baax fi yombul, baax fi yombul. Barki Seydina Muhammad, ku baax ñu bañ la, ku baax ñu waxal la ay bal. Waaye li ma la wax rek moom rek laa la vocal. Jaal mu bag jaal caam, ma ne la doxalal nga liggéey. Dangaa yor sa bagage yi war ko liggéey, ma yor sama bagage yi war ko liggéey. Barki Seydina Muhammad, jamono ji ku may xaar ci, ku may séntu ci lu ñaaw doo ma ci gis. Réew mi ñépp mën a wax. Barki Serigne Fallou Mbacke, mais xam nga lan laa mënatul man, sama nawle yi lan laa mënatul? Tagg sama nawle tey bu subaa ma xas ko, duma ko def. Dama kaa jomm. Man ñëpp laa bëgg, ñëpp laay àndal. Te sama kas rajo bi ngeen koy xam, ñëpp laay woo. Ku ma war a woo ci sama kas rajo bi dama lay woo. Fanta Mbuub, duma waxul ci yow lu baax, duma gor. Damaa nekk Dubaay, nekk Dubaay, xam Dubaay, di ruq Dubaay ba mu mel ni suul ak bëjëk. Samay client ne ma: "Maam Ndiaye, pourquoi pas Siin?" Damay dem Siin. Yaa ngi dégg, xamuma fa kenn. Ma egg si Siin jaaxle, nga woo ma jox ma carte hôtel. Déglu leen ma de, les base mémo. Nga jox ma carte hôtel ne ma: "Maam Ndiaye." Ma dem ca hôtel ba, nanguwuñ maa jël. Nga jox ma numéro nit kooku jël taxi ñëw ba ci hôtel bi, lijjantil ma fu ma nekk. Ñu xëy nga jël sa téléphone di photo carte yi di ma envoyé, di photo carte yi di ma envoyé. Ma ne la fàntali la, nga ne ma Siin dafa rëy, marché par marché la. Marché boo bëgg a dem da ngay wan taximaan yi photo bi. Boo soxoroon sama waa ji doo ko def, ndax yaa ma njëkk a jaay greffage, te munoon ngaa ne sama xarit la, maa jaay greffage, mu jaay greffage, waaye defoo ko. Nga yóbbu ma ci fi ñuy defaree greffage yi, moo ma fa yóbbu. Réew mi Yàlla bu kenn lekk kenn, ku ne Yàlla na jël sa wërsëg. Ku lekk wërsëgu jàmbu dangay fat. Maa ngi yut rek, ku lekk wërsëgu jàmbu dangay fat. Kon na ñépp lekk seeni wërsëg. Yàlla nañu Yàlla sàmm, aar ñu, yiir ñu, làquñu fu yàq yeggut, ndax doomu aadama bon na, doomu aadama soxor na, doomu aadama iñaan na. Kon tey sama xarit bi su ma ñëwee fii ci Dubaay toog stable ak sama Gambien bi, ñuy lekk suba ba léegi, di naan suba ba léegi, di désert yi taxaw, ma lekk ba suur, naan ba màndi fax. Man Maam Ndiaye Savon, xam ngeen ni du ma souhaité kenn fleur. Fanta bu ma tooñoon léegi, barki Seydina Muhammad, ñu làng ba mu neex. Waaye daf maa defal lu baax, jiñ ma di fa doog a dem. Maa ngi yut lekk, damaa nekk si Sama gémmiñ gi dafa tooy, damay yuur rek. Yéet moom dinaa ko bàyyee lekk. Yéet, barki Seydina Muhammad, dinaa bàyyee lekk yéet. Damay wax di yuur rek, ku may waxal dama lay tëfli ba nga tooy. Dangay mel ni lu may lay arrosé, dangay mel ni garab.